Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Ci ñi nga xamante ne dañoo jël jihaadu nafsi boobu, nga mën cee jël ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mi moom dëkk bi ñu nekk, mën cee jël ku mel ni Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Cheikh Sidil Hadji Malick, nga xamante ne seen kurus moom moo doon seen jihaad. Waaye bu ñu demee ba am doole ci seen noonu sax, dañu leen di jéggal. Cheikh Ahmadou Bamba lu muy wax? Afawtu anil aadaai turan, jéggal naa noonu yépp. Te jamono jooju noonu Yàlla daf koo may doole mu dellu siwaat duut ba mu nekkee ci daaf la leen jéggal. Te bu leen jéggalutoon konoon tey ab nasaraan du teg tànkam Sénégal. Xëy na Sëriñ Tuubaa mu ne: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allahu. Te yuxriju laa ilaha illa Allahu boobu, bul jàpp ne ab jullit kese la de, bépp mbindeef, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kon lim lay jàngal au fond mooy bul bañ mbindeefu Yàlla. Waaye boo jàppee ne déedéet, il faut kuy wax laa ilaha illallah, kon ku dul wax laa ilaha illallah da nga kaa war a bañ. Te Yàlla bind la yow pour nga nekk raxma, sa yonentu nekkoon rahmatan lil alamin, yow nga war a nekk raxma pour ñooñu noonu, ba nga xamante ne bu ñu la gisee xemmeen sa diine. Gis benn téere bu tudd ad-Duraru Saniya fil ajwibati najdiya, 16 mujallad, waa Najdu yooyu ñoo ko bind, ñoo ñu tuddee seen boobu ahlu sunna. Ay fatawa ulama u Najd lañ ci boole. Ci biir téere boobu ci la ñuy waxee ne boo toogee ak koo xamante ne yahud la wala nasaraan, mu bëgg a bind pilimam bi, daxa bi takk, nga yëngalal ko pilim bi nii, yow xéeféer nga, safara nga jëm. Yëngal pilim bi nii rek, yow safara nga jëm. Boo dajee koo xamante ne yahud la wala nasaraan, nga ne ko "Yes mister, how are you?", safara nga jëm. Boo dajee koo xam ne yahud la wala nasaraan, mu bëgg a dugg ci bunt bi nga bëgg a dugg, nga may ko mu njëkk laa dugg pour màggal ko, safara nga jëm. Boo dëkkee dëkk boo xamante ne yaa ngi seen làmp dëkk yahud ya ak nasaraan yi, safara nga jëm. Xam nga léegi gëm-gëm boobu boo ko doxee di ko doxee chaque jour, ku dul jullit il faut mu bañ l'islam, parce que day jàpp ne lii mooy l'islam. Léegi nag ñu commencé islamophobie, ñi dañoo bañ l'islam, ñi dañoo bañ jullit ñi, fekk yow yaa leen may argument bu tax ñi bañ la. Mais bu fekkoon ni Serigne Touba daan dundee, nga xam ne buñ ko ñawalaan yére, dégg naa daan nuñ ci def poos. Bu fekkoon ni Baye Niass daan dundee, nga xam ne mësta am compte bancaire, lu mu am jox ko Yàlla, lu mu ñàkk Yàlla laaj ko Yàlla. Fa qultu laa ilaha illa Allahu muhammadun arsalaha al ilahu, fa qaalaha al kuffaaru wal majuus wal umara, fa taabati nufuusu wa tay wa faydatu tijaani qad tadafaqat bi yende wal anwaaru qad tafattaqat wa xadaraatul qudsi qad tuxqiqat wa tilika al ajaamu qad tafawaqat. Bu doon dund boobu nga doon dund, konoon ñoom dañ lay gis ci xemmeem lislaam, di dugg ci lislaam. Seydina Abubakar as-Siddiq lim amee yëpp daf koo joxoon Yàlla, ba Yàlla wàccee ci moom aaya wa sayujannabuha al atqa allazi yuti maalahu yatazakka. Kooku ndax di nga ko gis di bañ lislaam? Seydina Omar, am na ay nasaraan yu mësoon na ñëw, yaakaar naa ay nasaraan lañ ñëw di ko seet si pour am luñ discuter ak moom. Biñ ñëwee laajte ana seen xalifa bi, ñu joxoñ leen ko, mu ngi tëdd ci ron benn garab di nelaw. Waa ji ne ko: bu la neexee nelaw, parce que def nga loo xam, wax nga loo xam, boo tëddee nelaw dangaa maandu rek. Seydina Omar moomu noonu nekkoon buuru jullit, bi mu génnee àdduna, malaan biñ ko muuree pour denc ko, 17 ñaw ñaw lañ ko ñaw, malaan bi sax matutoon, te moom moo nekkoon buuru jullit. Waaye yow tey jii milliardu àdduna bi mu ngi sa loxo, mool yi ngay mool téere yi gën a baax mooy naka ngay takfiiree say moroomi jullit, naka leen di génnee ci diine ji. Il faut que islamophobie am. Kon nañu xoolaat suñ bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Incha Allah, xam naa nee nañ waxtu julli jot na, te ida qaamati salaatu moom mooy jiitu lépp. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ba ñu julli ba pare, incha Allah. Baye Niass radiallahu anhu dafay wax ne lu tax jamono saxaaba ya, yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ba muy dund, lislaam amoon doole, mooy boobu dañoo takkee woon nekk benn. Bu kenn kàbbaree ñëpp kàbbar, bu kenn yëkkatee ñëpp yëkkati, bu kenn dóoree ñëpp dóor.